Juriste te xam nga procès en diffamation, lan la loi bi wax? Article 687 xaw ma 683.
Lu mu wax?
Dafa ne en matière de diffamation, tu as 10 jours pour apporter les preuves de tes allégations.
Boo paree ma wax la foofu nag li fa xew. Waaw.
Ma dolli la.
Sànq laajoon nga ma de, doo may ma laaj.
Ma dolli la, ma dolli la.
Doo may ma laaj laa def.
Le jour du, allez-y.
Li xew ci 10 jours yi. Li xew ci 10 jours yi, du 10 jours lañ wax. Avant 10 jours yi jot, enrôlé ngeen dossier bi.
Patam patamee ko.
Looloo yóbbu woon Diomaye kaso. Avant 10 jours yi. Looloo yóbbu Diomaye kaso.
Bàyyi ko mu àgg.
Boo bëgg boo paree rek mu ñëw.
Maintenant, il avait 10 jours pour apporter les preuves. Je dis aux Sénégalais que bañ leen njëkk a convoqué, Ousmane Sonko dem na wuyu ji. Bañ ko njëkk a convoqué pour procès de diffamation.
Non, yeggul.
Non, defal ndànk, c'est pas vrai.
Déedéet, Yeggul.
Dugg na ci biir salle bi. C'est pas vrai, ci la daanoo xëm. Ñu yóbbu ci salle bi di ko faj. Ousmane Sonko dem na. Xam nga tax mu dem? Xamoon na ni jour boobu àtte du am, dañuy renvoyer. Parce que le procès de diffamation, la première convocation, c'est pour ki nga xam ne moo porté plainte fay 100 000 francs pour ñu bi dossier bi. Dañuy renvoyer obligatoirement. Loolu tax mu dem wuyu ji. Deuxième jour, deuxième ba ñu jàppee datu procès, da doon football buntu këram. Il n'est pas allé répondre.
Di jongler bal.
Ba ñu renvoyer, c'était pour lui permettre d'apporter les preuves de ses allégations. Jour bi ñu njëkk convoqué ak ba ñuy renvoyer ëpp na 10 fan. Il n'a pas apporté les preuves. Ba ñu ubbee procès bi, il n'a daigné mun demul dem uy ji. Voici les faits. Donc il a dépassé le délai de 10 jours pour apporter les preuves. Maintenant, beneen biir, il me parle de faits nouveaux. Nee na ba ñuy àtte, y avait une pièce inconnue, amoon na inconnu. Totalement faux.
Waxuma la lool de.
Nga ne?
Déet.
Wax ma lu nga wax.
Da nga ni nee naa.
Waxal texte bi, waxal texte bi.
Non. Adama, sama texte bi nag yóbbu naa ko.
Non, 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 waxal. Da nga ne dernière da ngay am xaw ma lan inconnu wala fait nouveau.
Xaaral, xaaral.
Waxal.
Xaaral ma liiral la ko.
Waxal.
Lorsque, après une condamnation.
Après une condamnation, oui.
Déglu rek. Un fait vient se produire, moom mi ko laaj kay moo koy tekki.
Ko faram-fàcce ci wolof.
Ou se révéler. Yaa ngi dégg? Ou lorsque des pièces inconnues lors des débats sont présentées de nature à faire naître un doute sur la culpabilité du condamné.
Maintenant, pièce inconnue
Waaw.
Teg ko ci wolof.
mooy këyit bu ñu amee lorsque ba ñu condamné nit ki, bañ ko condamné ba pare, bañ ko daanee ba pare, mu am yu yees ab pièce boo xamante ne ba ñuy àtte nekku ca.
Loolu laa la wax man.
Bokku ca.
Ah, loolu de laa la wax.
Loolu nga wax, non?
Loolu laa la wax de.
Waaw, loolu nga wax.
Waaw.
Maintenant, je vais te dire, en audition devant les flics, les forces de défense et de sécurité, Ousmane Sonko a donné deux clés, rouge et bleu. Clé yooyu, xam nga lu fa nekkoon? Mi ngi ci biir audition bi.
Ci Adama, allahu akbar.
Ah Serigne, bàyyi ko mu wax nag bu ko Xam tamit Serigne, li
Ah, mais amu droit ree. Déet, non, man aw non, man xam nga daaw ma ree. Mais Adama, cette fois-ci man musuma ree ci plateau commune.
Damay wax ak assurance.
Mais li tax ma ree nii, affaire bi daf ma
Damay wax ak assurance.
Waaw, bàyyi ko mu àggale.
Dama ne.
Allah yàlla
Suñ ma doon loon toppee pour diffusion de xaw ma lan.
Recel de document.
Recel de document. Dama la koy jox nga ne ko pàcc ci télé bi.
Ëpp naa def de. Topp moom.
Fii moom doon na ko fi pàcc moom.
Topp moom doy na sëkk.
Fii moom doo ko fi dugal.
Topp moom aada.
Xam nga.
Baat topp sax jërul tudd.
Xam nga Xam nga awaayoon naa ko la ko keroog di.
Envoyé ko moom mu xool. Man doo ma ko envoyé.
Continuer rek.
Du dëgg.
Adama, envoyé ma ko.
Déglul baax li ma la.
Déet, envoyé ma ko Adama.
Waaw, Après.
Déet, léegi moo ko def comme ni ko envoyé kii.
J'ai dit ci biir audition ba, procès verbal d'enquête police, clé la joxe ñaar, bu bleu ak bu rouge. Xam nga clé yi lu ci nekkoon?
Lu ci nekkoon.
Lien, déglul bu baax li ma la wax parce que li may wax non, li xoolal.
Non, ci Adama, barki Rasulullah.
Xoolal, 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 lien, xam nga lu ci nekkoon? Lien bi soo ko ubbee, xam nga fu mu la yóbbu? Dakar Actu bi génne woon procès verbal bi. Déglul bu baax li ma la wax.
Non, vraiment Adama.
Xoolal, non.
Non Adama, yaa ngi ñuy rey waaye yaa ngi ñuy reetaan loolu nag Adama.
Waaw, allez-y, bàyyi ko, bàyyi ko waaye tamit nag Serigne. Adama, il est sérieux,
J'ai dit cette affaire est trop sérieuse.
Adama ku wëpp fit ci Sénégal gii dama ko
J'ai dit j'ai dit cette affaire est trop sérieux. Man su ma yoon toppee nii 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 nii, su ma demee ma jox leen document bi ñu lire procès verbal d'enquête bi.
Waaw, doo ma ko jox man.
De document.
Sama yoon newu ci. C'est pour apporter les preuves de mes allégations.
Waaw, jox ma ko.
Waaw, déglul rek baax li ma la wax, dama ne.
Ñu avancé.
Déglul baax li ma la wax, déglul.
Ñu avancé.
Clé bu rouge ak bu bleu. Li may wax du samay wax de. Li ñu def ci procès verbal d'enquête la. Clé yooyu mi ngi lay jox lien ci Dakar Actu, benn bi ci Sénégal, parce que ñaari presse yooyu ñoo ci bindoon. Ñoo publier, Dakar Actu moo publier woon rapport pré rapport boobu ñuy wax.
Am na solo.
Te seen collègue moo ko jox presse bi.
Am na solo.
Pour wan leen ni li ñuy wax ci Mame Mbaye Niang amul. Maintenant.
Nga daaneel.
Maintenant dama lay wax ci cette affaire là. Daan nañ ci Sénégal pour diffamation. Mame Mbaye Niang porté na ci plainte Sénégal, daan ko ci pour diffamation.
Amul 500 millions yi mënul ñëw def décharge bi.
Maintenant xam nga lu tax, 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 xam nga lu tax mu def loolu?
Gisuñ ko.
Plainte bii ñu def. Ousmane Sonko moo toog ne dafa jël këram muté ko ci turu ay doomam. Kañ la ko muté? Ba ko yoon daanee ba pare. Moom xam Pour wane, pour organiser sa pauvreté.
Pour wane na dafa po yorul.
Moom mi juriste, su nekkee juriste la nag laa wax. Xam na ni yoon, j'ai dit, xam na ni yoon daan na ko. Li mu def du dëgg, du yoon. Il a violé les textes. Maintenant yoon may na avocat yi. D'ailleurs on va les entendre aujourd'hui. Ah, moment bii normalement ñu ngi loolu nañ leen déglu.
Ko renvoyé.
Dañ ko renvoyé. Suñ ko renvoyé, normalement dañ ko war a renvoyé parce que première enquête Dañ koy renvoyé.
renvoyé.
Xam nga tax? Tey dañuy ñëw pour fay.
Ouverture.
Ñu jàppaat beneen date. Maintenant nag loolu am, c'est parce que loolu Ousmane a violé les lois. Beneen mbir dafa am, du benn plainte boobu de. On a porté plainte, Mame Mbaye Niang a porté plainte à Cheikh Diba. Xam nga tax mu porté ko plainte?
Waaw.
D'après Mame Mbaye Niang, c'est Cheikh Diba qui a signé le fameux rapport boobu ñuy wax IGF boobu. Moom moo ko signé au mois de juin 2024 ba mu nekkee ministre.
Am na solo.
Donc moo tax mu porté ko plainte pour faux, di ko ci topp. Te del xool, del xool, dina ci am ndam su nekkee dëkk bi am na yoon.
Bu nekkee dëkk bi am na yoon. Su dee dëkk bi am na yoon, le mot est lâché. Une très belle transition. Gis nañ li xew ci langue politique yi avec la sortie de Serigne Moustapha Sy Al Amine. On a vu la réplique avec des soi-disant, peut-être nee nañ ñoom partisans Pastef lañ, donte Pastef ñoom sax dañuy dédouaner souvent Ousmane Sonko. Dañ koy dégg mu ne kuy saaga bokkoo ci man. Dégg nañ fi ay 72 heures. Est-ce que vraiment jaroon na lii xew nii?
Réplique bi quoi.
Waaw, ak coow li dal ci kawam en tant que kilifa diine.
Waaw.
Vraiment.
Waaw, bon, xam nga dafa am yoo xamante ni mënta am ñu koy rafetlu. C'est-à-dire su ma sañoon itam ku ci nekk ci li la Yàlla cëral di nga ci am. Ala kulli haalin. Xam nga espace politique bi moom fi mu toll nii jaxasoo na jaxasoowaay boo xamante ni. Surtout nag ñi nga xamante ni dañu ànd ak Ousmane Sonko. Fi mu toll nii lu waay jóg wax ci Sonko bu leen neexul dañ lay attaqué. Te loolu nag wax dëgg Yàlla nag kenn du leen ko bañal itam. Ni guide religieux bi ay nitam di ko défendre. Homme politique tey Ousmane Sonko homme politique la boo xamante ni kenn du ko laal, il est intouchable. Sëñ bi dafa génn yëkkati ay kaddu. Kaddu yu mu génne du kaddu yu neex neex a dégg si côté waa Pastef, ñu indi ay réplique. Man na laa ko gisee, ah. Réplique la rek. Ah, kuñ dóor nag nga mer nag, xëy na peut-être la nga leble moo baaxul, ah. Parce que dañu nag réew mi, ah, wax dëgg Yàlla, ñi man gan xaw ma lan, ñi man gan ñu nga Maroc. Am na yeneen kàddu yu mu jiital avant muy indi loolu. C'est-à-dire loolu itam li nga ci mën a dégg rek mooy li ma wax si Doudou Wade rek.
Léegi est-ce que bu ñu naree dëkkee noonu ci réew mi, fu ñu jëm?
Ah,
bu dee bu ñëwaatee ci kàddu Doudou Wade mi wax exemple avion Jakarta kii nekk man gan.
Waaw.
Léegi bu dee ku joxe benn masalan ci exemple noonu rek gars yi.
Waaw, loolu xam nga lu koy dindi.
Fan lañ nar a jëm?
Waaw Abdou, xam nga loolu nag lu koy dindi? Ay réforme rek ko mën a dindi. Président dañ ni kenn du ko laal.
Ah, mais réforme, yéen réforme ngeen.
Waa déet déet déet, dañ ni président loolu du fotu ñii. Ñii seen yoon nekkul ci loolu. C'est des lois qui existent. Président kenn du ne ko sa bët bi suufa ngi ci. Kenn du ko gaaruwaale. Moo tax sànq ma ni la wax na président ak waxul président, man maa assumé. Président kenn du ko gaaruwaale. Boo ko gaaruwaale, bu ñu xamee ni président ngay gaaruwaale, dañ lay jël.
Waaw, loolu moo tax nga ñoom Ngagne Demba Touré gi def la même sortie.
Di def
di wax loolu que président dañ ko war a war mal.
Loolu texte yee ko wax, du Ngagne Demba Touré sax.
Ñoom dañu génn rek appuyer les textes.
Pourtant texte yàgg nañu wax loolu de, mais.
Waaw, man nag damaa gëm ni, man de lenn laa gëm ak laa d'accord. D'accord naa moom ci ñu réformer texte yi, parce que nag gëm naa ni la liberté d'expression war nañ ko gën a nag, wax dëgg Yàlla nag, gën a promouvoir. Est-ce que yaa ngi dégg? C'est-à-dire yenn dispositions yi, que ce soit muy diffamation, délit d'offense, yooyu yëpp war na leer.
Ak attaque kilifa aussi ba ci protéger suñu kilifa yi.
Xam nga Waaw, mais yooyu yëpp war nañ dem ci ay réformes pour gën leen mën a protéger itam. Mais Abdou, réew mi wax fa dëgg yombut. Xam nga lu la gis nga nit itam, bu la Yàlla cëralee, da nga xam ne Yàlla daf la cëral. Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Waaw, dama am yoo xamante ni que ce soit ngay kilifa diine ak koo mën a doon, du sa cër, du sa cër de. Gis nga mbir yi, c'est tellement bien réparti, xañuma kenn nag liberté d'expression am ci espace bi. Gis nga kilifa diine, li ñu gën a xaar ci moom ak namm ci moom mooy orienter nit ñi ci liy jëme nit ñi ci Yàlla. Moo tax dañ naan la boo dee kilifa diine nga sax nekk si diine, del mandu léeg-léeg ci espace politique bi. Dama ne maam Abdou Aziz Sy Dabakh ak mag ñu baax ñi, mais est-ce que xam nga ni murid yi kenn du leen yeb ba ilaa yow mi diin, parce que dañoo yàgg ak état. Taal bu fi mës a tàkk ñoo ko fay en premier, en premier laa la wax. Mais xoolal taxawaay maam Abdou Sy Dabakh Malick. Mais réew mi da daan yëngu, mais bu waxee ñëppay ànd ci li mu wax, parce que li mu wax ñëpp lay concerné.
Ba léegi ñuy teg ay kiyam.
Ñëpp lay concerné. Ku nekkul si yoon day gën na la nekkuloo si yoon. Wax ak askan wi, wax ak nangam.
Am na solo.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais dafa am yoo xamante ni man kilifa diine bu fekkee dañ la koy duppee, war nga xool bu baax li ngay wax ak la ngay génne. Sinon di nga si jot ay retours yoo xam du la neex.
Du la neex, Adama.
De même, vous avez renchéri en affirmant pour contredire plaignant ceci. Il dit qu'aucun rapport ne l'a épinglé. Il ment. Il a été épinglé par le rapport IG. Dégg, may ma tuuti, di nga ma bàyyi de. Di nga ma bàyyi.
Nañ sujet bi.
Di nga ma bàyyi.
Man de jàpp ma la.
Di nga ma bàyyi. Non, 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 dinaa ci tontu. Dinaa bàyyi.
C'est que ñi lay seetaan ñooy réer.
Non, duñu réer.
Temps bi moo jeex.
Damay préciser rek tontu bi nga doon wax dafa reer. Xam nga lu mu tontu? Mu ne: comme je l'ai dit.
Ku wax lii?
Ousmane Sonko.
Fan la ko waxee?
Ci rapport d'enquête. Maay lire.
Waa, neel Ousmane Sonko moo wax lii.
Ci rapport d'enquête. Réponse bi mu joxe, mu ne: comme je l'ai dit supra, il s'agissait d'un rapport de l'IGF et non de l'IGE. J'ai cité un rapport de l'IGF qui avait été partagé dans la presse et qui avait suscité énormément de débats, qui avait suscité énormément de débats en son temps et dont lui-même et le ministre de l'Économie et des Finances que ses partisans, accusation d'avoir organisé la fuite en expression. Nous avons eu accès à ce document qui a été publié dans un site web, mooy li ma doon wax sànq. Nous vous communiquerons par exploit d'huissier de justice.
Lii nag du procès ba.
Le lien, déglu, bàyyi ma terminer, bàyyi ma terminer.
Li ngay lire lan la?
Bàyyi ma terminer, bàyyi ma terminer.
Yow nga jël texte jàmbur naan xaw ma lan.
Le lien exact.
Yow Texte Ousmane Sonko ngay lire.
Déedéet.
Li ngay lire du li ngay wax.
Déglu, bàyyi ma terminer.
Naan document, ban document la?
Le lien exact.
Lii tweetu Sonko lay lire. Adama, mënoo nax nit ñi.
Le lien exact.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Kii texte Sonko lay lire.
Que l'affirmation des passages que je lis.
Adama, May ñu nag, may ñu ndox ñu naan, Adama. Adama, xoolal le temps dafa cher.
Denc ko, dañ ci gën a ñëwaat.
Du dëgg.
Yow nga jël texte Sonko di ko lire naan ñu xaw ma lan.
Maintenant.
Rapport ba.
C'est cette affaire.
Lii la tontu woon ba mu toogee ak police ya.
Am na solo.
Léegi Lii tweetu Sonko la lire.
Nee na.
Te da nga ne procès verbal nga yor. Ca biir tribunal ba yaa ko wax. Man pour man procès verbal nga may génne yoo nekk si clé, mais alors que nga may lire tweet.
Musuma gëm ci àdduna ni naaféq nga.
Donc noo taxawal.
Musuma woon xalaat ni da ngay wax lu ci gannaaw dëgg.
Non, doo ma ko taxe nag.
Wallahi.
Loolu dama la koy wax rek. Xam naa ne doo ma ko dafa yegg.
Musuma woon xalaat ni da ngay fen.
Non.
Musuma jàpp ni waxkatu dul dëgg nga.
Xam nga lii Lii c'est un mot de trop.
Déedéet, non.
Musuma koon jàpp sama àdduna.
Adama, lii moom.
Musuma la wax ni tweet lii du tweetu Ousmane Sonko.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama ne.
Déglul baax Dama ne.
Dadul procès verbal.
Déglul.
C'est faux, lii du procès verbal bi ngay wax.
Waa su la neexee, waa d'accord.
C'est faux.
C'est un procès verbal d'audition.
C'est faux, du dëgg.
Maintenant su la neexee nag nga wax bu la Mais man damaa jàpp ni wax katu dëgg nga.
Waaye dama ne c'est faux. C'est pas vrai. C'est pas vrai.
Wax katu dëgg nga.
Li ngay wax c'est pas vrai, c'est pas lii du procès verbal bu Ousmane Sonko.
Maintenant,
C'est faux.
Dépassé nañ ce débat.
Yow nga jël ab tweetu jàmbur di ko lire naan procès naan procès verbal bu Ousmane Sonko, audition Sonko.
Maintenant.
C'est pas vrai, maa la ko wax. Je vous xoolal, Dama lay défier. Yow nga jël texte tweet jàmbur, lire ko ba naan na. Waaye yow xam nga ne am na texte nu ñu koy bindee, da nga xam ne tweet la waay, lii tweet la waay. Waaye yow xaaral ma nag, xanaa déggoo tubaab. Adama, ay jàngalekat nga toogal.
C'est à la page 8 du procès verbal d'audition.
C'est faux. Liiraat ko, ñu gàgganti la léegi, liiraat ko.
Waaw Adama, doo ñëw si sama question bi.
Maintenant, si je reviens sur ta question.
Je vous communiquerai.
Waaw.
Nga utiliser naan ay "je vous communiquerai", ñan lay waxal?
Si je reviens.
Dina dem audition di wax ak ay procès verbal naan "je vous communiquerai". Waaye nañ waxante dëgg waay.
Le lien.
Adama, déggoo tubaab waay.
Le lien.
Jàngalekat la de pourtant.
Déglu, le lien.
Adama, kii ban niveau la doon
Nee naa la ñaari clé la fa joxe.
Waxante dëgg waay.
Bu rouge ak bu xonq.
Clé yi ñëw ci sëriñ.
Déglul ba léegi nag ma ñëw ci
Xam nga ne lii boo xamoon doo ko fi liir waay. Boo xamoon doo ko liir de.
Ma ñëw ci kilifa yi li ñu wax.
Tweet jàmbur nga jël di ko liir naan procès verbal audition.
Temps bi jeex na de.
Ah, ndax li am nag.
Waaw.
Ma wax, ma ñëw ci.
Adama, respecté naa la trop nag, mais bàyyi yenn yi nga yëkkati sama kanam de.
Ma ñëw, wallahi.
Waaw, yenn propos yi moom bu mu ko wax.
Su nekkee li may liir tweetu jàmbur Yàlla bu ma Seydina Muhammad sallallahu Procès verbal.
Waa, taxawal rek. Waaw, mën nga waat loolu. Adama, yàgg ngaa waat. Non, yàgg nga waat.
Procès verbal d'audition.
Mais yàgg ngaa waat.
Procès verbal d'audition bu Ousmane Sonko laay liir.
Waaye dama ne c'est pas vrai, man maa la ko wax.
Li ma wax nii moo ko liir. Wallahi wa rabbul kaaba ki.
C'est pas vrai.
Yow nag naaféq nga.
Dëgg la.
Te xam naa ni naaféq Te jaamu Yàlla doo ko nangu.
C'est pas vrai li ngay wax. C'est pas vrai.
Naaféq nga, nit ku bon nga.
C'est pas vrai.
Maintenant nag.
C'est pas vrai.
Non, du nit ku baax.
Wax la loolu tamit nga.
Waaw, gis nga, mi ngi noonu.
Non, non. Maintenant, je reviens au propos.
Garaawul, amul problème. Nii lañ mel, bu ñu réeree rek réer Lii muy wax nii, je le jure, c'est pas vrai.
Je reviens au propos.
Ñëwal ci li ma la laaj sànq. Question.
Maintenant, su ma ñëwee ci propos yooyu.
Temps bi jeex na.
Ci li nga xam ni moom la ñu wax. Su ma ñëwee ci propos yi.
Waaw.
Li ñooñu wax, moom mii du ko yëkkati jëmale ko ci kilifa googu moom.
Lu ñu wax?
Ñooñu li ñu wax.
Lan lañ wax ba pare?
Ba wëlbatiku di baalu.
Lan lañ wax?
Ba wëlbatiku.
Ñan la?
Di baalu.
Mais ñan?
Ni waral émission bi ñi ciy wax. Ñan ñoo ci wax? Du honorable député?
Mais xaw ma. Kan?
Du kooku ma wax.
Non, man xaw ma ñi si wax, man déglu ma leen, man aw ma temps di déglu ñëpp.
Terminer, bàyyi ma terminer.
Ah, mais da nga naan ñu diw wax na ci, diw wax na ci.
Rek Kooku député la bu Pastef. Ba wëlbatiku du baalu, moom mii du ko wax.
Man xaw ma lu mu wax, dama xamul lu mu wax sax.
Ba wëlbatiku ni dafa juum, dañ ko induire en erreur parce que jëluñu vidéo bi yëpp, déglul vidéo bi yëpp. Ba mu demee déglu, ba mu demee déglu vidéo bi yëpp.
Man de xaw ma. Man de franchement xaw ma kan moo ci wax.
Waaw.
Xaw ma lu mu ci wax itam.
Waa, déglu rek. Kon nag lu tax nga ciy wax nag?
Waaw, mais dañ ma laaj, c'est un sujet, un débat.
Bàyyi ko mu wax.
Wax nag, sooy wax nag da ngay wax ci loo xamante ni da nga ko xam.
Ah,
Dama ne li ñooñu wax, kaddu yooyu ñu yëkkati teg ko ci kilifa googu, moom Serigne Niang du ko def. Ak lu kilifa gi mënti wax, moom Serigne Niang du yëkkati kaddu gu ñàkk teggin yooyu, ñàkk wormaal yooyu, teg ko ci kilifa gi. Soo demee bay défendre ñooñu di dal ci kaw, yow doo ko def. Loo dul def rek da nga koy ñaawlu.
Am na solo, jeex na kon.
Ak nu kaddu gi mënti mel. Xam nga lu ma ci lu ma ci lu ma li tax ma désolé mooy da ngaa wax sa ñaawteef ba pare wëlbatiku di baalu. Kon ngal la balaa ngay waxati, déglul vidéo bi dans son intégralité ba pare. Nañuy moytu di dégg tel ni rajax na toj na. Nañuy moytu di jël, di moytu vidéo yi ñuy dagg di ko partager, nañuy moytu di ci yem.
Ñu dem ñu jël intégralité.
Nañuy déglu intégralité vidéo yi.
Solo,
Parce que man convoqué nañ ma ci daggatu vidéo. Ba ma demee toog cybercriminalité ba jàkkaarloog moom, xam nga lu ma leen wax? Teg leen intégralité vidéo bi. Ñu ne ma lan? May leen teg leen intégralité bi. Ba ñu tegee intégralité bi la ñu xam ne dañ ko dagg. Il faut qu'on arrête di yem ci loolu. Maintenant nag kilifa. Kilifa du wax ci mbedd ci lu ñu dagg. Nañuy moytu di wax ba pare, wax suñuy ñaaw teef ba pare, wax ju ñaaw ba pare, di wëlbatiku di jéggalu. Kilifa day moytu di jéggalu ci mbedd.
Merci, jërëjëf.
Kilifa su bañee ñu gàgganti ko ci mbedd, day moytu di wax wax ju ñaaw ci mbedd.
Am na solo.
Te loolu mu wax, propos yi mu waroon condamné la, parce que moom du ko yëkkati jépp, du ko yëy yàbbi.
Mais nee naa lu ma déggul nan laa koy waxee?
Du ko yëy yàbbi.
Man déglu ma ñooñu ngay wax.
Wala du ko yëy yàbbi ci mbedd.
Man dama leen a dégluwul ñi ngay wax.
Donc kilifa diine.
Kan ak kan a si wax ak lan la si wax?
J'ai dit kilifa diine.
Jeex na malheureusement.
Kilifa diine.
Bëggoon naa ñu wax ci, mais temps bi jeex na malheureusement.
Kilifa diine lu mu mënti wax ci mbedd, man de dama koy wormaal.
Ah, am na solo, merci beaucoup.
Man dama koy jox cër boobu.
Jërëjëf Adama.
Cër boobu laa leen mës a jox.
Am na solo.
Maintenant nag ku taamu simmi sa mbalaanu kilifa diine, dugg ci champ politique bi, luñ la wax yaa ko tegal sa bopp.
Yaa ko tegal sa bopp, d'accord, merci. Foofu yéen a fa bokk gis-gis ndax noonu la ko waxee. Merci Adama, jërëjëf, temps bi jeex na.
Au plaisir.
Ah.
Kontaan naa encore une fois, mais di wax rek, ma wax ko moom mu leer, wax internet yi, internet yi.
Lii ma doon lire, lii ma taxaw sama kanam, c'est le procès verbal d'enquête.
Tweet la.
Te nëbbuma.
Tweetu jàmbur la.
Te kaay wax la.
Ah.
Xoolal.
Ma xoolal.
Te nëbbuma. Bés buñ ma ci woowee, ma ne leen mi ngi nii. Duma ko waxantu.
Est-ce que xam nga lii buñ la ci woon kii dañ koy woo?
Mais yow mi sax toog nañ la woo. Mais
Dama ne téléphone bi nga ko jox rek, dañ naan est-ce que yaa ko gis?
Non.
Est-ce que gis nga ko? Non, dama lay wax li nga war a xam.
Saa yi.
Dama lay wax rek exemple.
Déglu la eh.
Buñ la ci woowoon, dugal nga kii yow.
Déglu. Déglul.
Yow lii moom bul ko joxati nit mu koy liir.
Déet, da nga ma ne amul.
Say affaire bu ci liir, bu liir Adama, Adama booy bu ngeen génn ngay liir ay affaire am.
Da nga ma ne amul. Da nga ma ne amul.
Jotuma Jotuma lire sax.
Da nga ma ne amul.
Dama ne amul.
Da nga ne lii du amul.
Waaw, yow heureusement sax téléphone bi yow kii yow kii wu téléphone bi nga doon xool quoi.
Téléphone laa Téléphone laa.
Yow xool Yow marque bi, marque téléphone bi nga doon xool, marque bi.
Merci Serigne.
Ban marque téléphone la nga doon xool?
Serigne, jërëjëf, man téléphone rek laa laajte.
Ah.
Laajte ma.
Lu toll nii nga naan procès verbalu jàmbur mu ngi nii, maa ko teye.
Lu tax nga weddi ko?
Ah, di ko teye, maa ko xam.
Lu tax nga weddi ko?
Sa waay, tweet nga liir.
Waaw, merci.
Lii ay texte tweet la.
Lu tax nga ñeme?
Lii ay texte tweet la, maa la ko wax.
Nañ bàyyi rapport bi.
Ay texte tweet la.
Dañ may dagg de, temps bi jeex na de. Merci Serigne.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jaajëf, merci
di la ziar bu baax a baax.
Baal naa la.
Xam naa nag sa waay yaram bee tàng rek.
Waaw. Tey soccu la indaale ma.
Waaw, mais jégal naa Mais jégal naa ko nag.
Merci, baal ko àq rek, jeex na.
Non, baal naa ko, sama grand la. Xam naa ni yaram bee tàng rek.
Et puis tey li nga sañse nii mu ànd xët.
Àndul ay xuloo quoi.
Grand bu ak kii boo ko solee dañ naan.
Waaw.
Ku weddi laaj député ba doon xeex.
Xam naa nag, mais ki ko jox soccam bi tamit da ko trompé de. Ki ko jox soccam bi da ko trompé de. Sëriñ boobu baaxul de, dama nga seeti beneen.
Notice bi la ko fàtte jox.
Serigne Niang.
Adama.
Non, bala Serigne Niang.
Waaw, temps bi jeex na.
Serigne Niang.
Adama, yow it jeex na.
Man dama bëgg nga nekk nit ku dëggu.
Waa, jeex na.
Munoo bokk fi nga bokk, jokk fi nga bokk ba pare di wax lu dul dëgg.
Waaw, jeex na, jeex na.
Bugguma loolu.
Mais Mais li ma la wax, c'est la triste réalité.
Dama bëgg nga nekk nga
Texte jàmm nga doon lire.
Sama autorité aussi. Bala ma naan plateau bi ma ce plateau manque d'autorité. Merci beaucoup.
Puisque ce pays manque d'autorité kay.
Ah, waxuma ko de, yaa ko wax. Merci beaucoup. Ah, réalisation bi ci tuuti la woon. Merci beaucoup. Di tëjee rek ne ñi ngi encore une fois di apporter suñu soutien à notre doyen et frère Papa Ngagne Ndiaye. Man dama ko fan ci li muy liggéey. Nekk na koo xamante ni vraiment ku ko xam-xam ko ci dëggoom, ci taqoom, ci li nga xamante moo di franc parler am. Nekk koo xamante ni aussi ku yàgg suivre ay débat am, amu ci farfarloo. Bu daan bu invité ku faree ci fa beneen boor nga jàpp ne da leen contre, bu invité ñeneen même chose. Loolu c'est son style d'animer son émission, loolu style la, ku ko ci miinul ba heure bi dootoo ko ci miin. Mu nekk koo xamante ni ku dëggu la, ku ñu yar la, ku teey la, ku xam li muy def, ku maîtriser li muy def. Dem nañ ba sax da nga gis fii nii sax yenn saa ñu bëri jàpp ne même fii nii man ba mu fi nekkee ba tey léegi mat xaw ma 4 mois wala 5 mois musuma koo teg bët, te musul jël téléphone ne ma waxeel nii wala defeel nii.
Billaahi.
Amul ci benn influence.
Bokku ci.
Jegewu fii doo fi sax teg bët.
Acharnement bi ñuy def ci moom la ñu war a baax.
Dafa gëm liggéeyam. Loolu nag vraiment gars yi nañu xoolaat li ñuy def, surtout ñu nekk ci nguur gi, ñu xoolaat seen toogaay ak seen taxawaay te bàyyi yenn yi nga xamante aussi dañ leen ciy dugal, parce que loolu vraiment jëmul kër. Merci beaucoup, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dox daje incha Allah ci beneen jotaay bu soobee suñu borom. Lu ciy jub rek ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng ñoo xam ne mate doomu aadama, waaye jubluwaay mooy lépp jàkk, ndax Sénégal c'est toujours pour vous servir avec un immense plaisir. Bonne journée à toutes et à tous, merci beaucoup.